Constitutionnel dina dugg ci taarix ba faw mbaa mu génn ca. Tribune yéene kaay ne ma xanaa ci liste Benno Bokk Yaakaar bi la ñuy xam nag ndax Conseil constitutionnel dëgg-dëgg dafa far wala it mi ngi tëddee njaaxaanaay. Yéene kaay bi dee média bi ne ma waa Benno Bokk Yaakaar seen liste bi nga xam ne dugal nañ ko dañoo ëppale nag nombre parrainage bi, ndax dañoo wax ne nag ñoom ci boppam 50,000 yu toftal 327 fa la ñu war a yem. Buñ ci ëppalee benn benn rek, seen liste boobu mën na bañ a valide. Te nag dañoo daal di déposé 50,328. Benn nit nag daal dina ci ëpp ci ñoo xam ne xaatimal na leen ay parrain. Gars yi nag géem nañ ko nguufaan jéem caa nag wax ne la ñu déposé mat na, waaye nag seen publication yéen njëkk a def loolee nag moo leen dugal ca ndëgg sërëx ga. Tribune yéene kaay ne Malick Gakou 2019 defoon nañ ko ko fi mu ëppal ay parrain, kon nag lii duñ ko bañal ñii bëggal ko ñee. Yéene kaayub dee média bi ne ma tey jii Conseil constitutionnel dina wane ne nag tëddee na njaaxaanaay am déet, ci nag daal di bañ a valider liste Benno Bokk Yaakaar gi. Bougane Gueye Dany ne mbir mi def naa ko sama yëf, danaa jël recours d'annulation bu liste Benno Bokk Yaakaar bii mel ni sama bosa, danaa dem porte ji recours bi laa la wax, kalaame ji ko fa ma ko war a kalaamee, boole ji leen ña ma war a boole. Waaye liste Benno Bokk Yaakaar bi, Bougane ne def naa ko sama yëf de, du jàll de, xanaa ci kaw leen rek ñu weñ sama loxo ba dossier bi ñu jàllale ko te jaarul yoon. Waaye daal la ma ca mën a jàpp mën koo wax te ñu xam ko ci mooy man Bougane dinaa xeex la ma war a xeex ci wàllug yoon ba liste Benno Bokk Yaakaar bi moom du valide mukk ci réew mi. Direct News ne ma moo ne investir nañ de seeni nit, waa Benno Bokk Yaakaar investir nañu Ndakaaru, diggante Mbuur, Kaolack ak Louga. Mbir yi nag tàmbali naa seen ci élection législative yi, ñan la Benno Bokk Yaakaar def seeni liste. Yéene kaayu Pape Jogoy Fay bi ne ma Benno Bokk Yaakaar, Mimi Touré dëgg la moom moo jiite boobule liste. Amadou Ba bi nga xam ne dañu waxoon moom moo jiite liste bu Ndakaar bi, daal dinañ koy dugal ci liste nationale bi, moo topp ci Mimi Touré. Abdoulaye Diouf Sarr nag fas yéene teer ci Assemblée nationale, sori lool ci liste ba gannaaw Mimi Touré ak Amadou Ba ca diwaanu Mbour. Liste départementale bu Benno Bokk Yaakaar, maître Omar Youm moo ko jiite, Omar Si nekk ca, Madeleine Ndour ak Yacine Ndaw. Mademba Bitèye moo jiite liste départementale bu Benno Bokk Yaakaar ci capitale bu Saloum bi, Bengelloune nekk suppléant ca diwaanu Louga. Maire ba di Moustapha Diop bokkul ca liste ya. Sud Quotidien ne ma terewul coow laa nga ca de ci liste yi war na valide wala validul, coow laa nga ca ci liste Benno Bokk Yaakaar ak Yewwi Askan Wi, ban moo ca war a dem sa morom xaar. Source a daal di may xamal ne loo ci mënti déggit am na liste yoo xam ne moom validé nañ leen ba noppi, juróom ñett daal dina ñuy jàll. Le Témoin yéene kaay ne ma wallu buntu bi ak Pape Djibril Fall de daal dina ñuy mujj jàll ca parrainage ba. Source a ne mu daal di koy def juróom ñett ci lim ci ñoo xam ne daal dina ñuy jàll phase parrainage bi. L'Observateur ne ko juróom ñaar ci liste day daal dinañ leen di kale, ñoom duñu bokk ci yooyu la élection. Source a ne ko mu des nag ci wàllu yoon, ndax ci altine gi gët mooy bésub dëgg ba, ndax nag ca la ñuy tàmbalee yër dossier ci diirub 2 fan daañu xam dëgg-dëgg ndax Barthélémy Dias mi la muy kaas dina mujj antu am déet, seen liste bii ci Ndakaar dina jàllam déet. Say baane sugu ci Le Vrai Journal mel ni ku naan koor gawma ko de, ndax nag liste yow ci Ndakaaru gii respecté wul parité te dañ koo war a invalider. Las yéene kaay ne ma Yewwi Askan Wi day ma nga woon ci jafe-jafe, waaye nag liste bu Ndakaaru bi yokku na ko coow. Cheikh Tidiane Dièye ci yéene kaay bi ne lépp loo xam ne nag dal nañu tey ay calcul yi ñenn ci politiciens yu nekk suñu biir moo nu ko yóbbee. Yéene kaay bi ne ma Cheikh Mbacke Bara Dolly xamle na ni ab dil la boo xam ne nii diggante Khalifa Ababacar Sall ak Parti démocratique sénégalais la. Abdoulaye Diouf Sarr ak ñamu àndal ne boobule liste bu Yewwi Askan Wi waratul bokk ci yile élection. Le Vrai Journal ne en tout cas boobule liste buñ ko validé wul, gaaye nag tuuma ga ña ngi ko teg ci Khalifa Ababacar Sall ak Lamine Thiam. Moo tax Dakar Times sampub laaj xamle nag ne sabotage bi ñu def ci liste bu opposition bi, Barthélémy Dias ñu daal di koy sacrifier, mbaadu nag Khalifa Ababacar Sall moom moo di kapale ba yónni ngir mu saboté Yewwi Askan Wi. L'info yéene kaay mel ni ku naan ma déedéet, dépôt liste bi nga xam ne daal dinay am, Saliou Sarr mooy responsable bi. Yéene kaay bi ne ma gannaaw waxtaan wi nga xam ne yow ak wallu def nañ ko, dañoo bëggoon génnee nag Pala Samb daal di andi ab soxna bu taxawu Joseph Sarr bu wallu ñu yóbbu ko ci juróom-ñaareelu place bi ngir respecter parité bi. Saliou Sarr nag waxtu ba nga xam ne dem na ngir déposer liste bi ca la fa ca ba xalaat Pala Samb, bañ ko laajee lu tax mu ne ay représentant yu Sénat ak bu direction générale bu élection yi nga xam ne weccoo na xalaat ak ñoom, ñoo ne ko nag bu ci defee Pala Samb liste bi dina jàll. Looloo tax nag Barthélémy Dias ak Déthié Fall daal di xamle ni liste bii ñu déposé seen mandataire joxewu ko. Khalifa Sall ak mandataire national Déthié Fall xaaja guddi lañ leen xamal ni liste ba ñu déposé àndut ak parité. Ñi nga xam ne ñoo ànd ak Barthélémy Dias nag la ñuy njortu moom moo di xeex maire bu Ndakaaru lañ ci jublu. Te Saliou Sarr mi nga xam ne nag Farba Ngom tudd na ko ci conférence de presse bu Benno Bokk Yaakaar moo bëgg saboté bile liste. L'info yéene kaay ne ma liyey dëgg ji de. Alerte yéene kaay ne ma Cheikh Bara Dolly daal la mu xamle leer na, nee na Yewwi Askan Wi xamoon nañ ne liste bii àndut ak parité. Tribune yéene kaay ne laaj de jar naa samp, liste Yewwi Askan Wi bu Ndakaaru bii bu validul kan nag moo ciy profito? Jibril Ñing bu Pacte ci Sud Quotidien xamle ni bu dee liste Yewwi Askan Wi ci Ndakaaru bii day jàllul, gaa yi nag mën nan dem wéeru ci liste nationale bi. Tribune yéene kaay ne ma liste ànd nawle bu Sëriñ Buub bi de dañ koo daal di gàntal, rejeté lañ ko def, du bokk ci yile élection. Sëriñ Buub na Ñun la ñu leer ba leer ci ànd nawle moom moo di xam na ni nag parrainage yi matal nañu ko, te xam na ni it ñi ñu jox parrainage baax na. Coow la kay dëgg-dëgg moom moo di mbiruk informatique moo ca jaar. Buñ ñu leeralee dëgg-dëgg lan moo tax suñu liste bi ñu rejeté ko, Serigne Mboup ne bu boobaa daañu mën a génn nag daal di xamle ban yoon lañ cay daal di jaaree. Serigne Mboup ne waaye nañu xam ne duñu tere bokk ci les élection de, ndax nag politique gu réew mi deesa suñ cee génnee, te législative yi daañu ci soobu ci nii mbaa ci nee rek. Booba Le Quotidien mag may xamal ne ña yëngu ci yoon justice day boo moytuwul ñoom it daanu yëngu-yëngal gannaaw ba nga xam ni nag yokku nañ salaire jàngalekat yi ak agent bu santé ak ñeneen ñi nga xam ne yëngu nañ yëngal, ñoom it ñoo ca topp ngir bëgg wane seen bopp. Yéen kaay bi ne ma bul dem, Antoine Félix Diome day fas na yéene laale ak ñooñee nga xam ne daal dina ñuy dagg nag fiilu teer bi. Antoine Félix Diome ne ab acte criminel la, te it képp koo xam ne laale nga ci bu yeboo nga xam ne ñu ngi say tànk te daañu la jàpp. Critique yéene kaay ne ma projet de loi de finances rectificative 2022, ay dogal yu am solo nag daal dinañ ko ciy jël. Subvention bu énergie bi yokku nañ ko, jël 100 milliards def ko ci yokkum salaire gi, jël xaalis si daal di koy def ci yokk suñu kaaraange, waaye itam chantier yi nekk ci université yi ñu bëgg koo dakkal. Le mandat ne ma Aliou Sarr day léegi mook patronat bi moo ji jàmm rek. Réew mi quotidien ne ma boobu day jàmm amul diggante askanu Diamniadio ak Diop Sy ak Mamour Diallo. Collectif sàmm moomeelu commune bu Diamniadio jàpp na ni nag seenu suuf gaa yaa ngi koy caxat-caxatee, te tuumaalun ci kenn ku dul Diop Sy ak Mamour Diallo, di sàkku nag ci autorité yi ñu wax ci balaa làmbaay di ñaaw. Ndax nag 24 heures yéen kaay mag may xamal ne ñoom seenu njort collectif bi moom moo di Diop Sy nag dafa mel ni kenn mënee su koo laal, te nag seenu suuf ma ngay jeex ca Diamniadio, te duñu ko nangu tey, duñu ko nangu ëllëg. Booba yéene kaay bi ne ma ba tey diggante poste finance ak IPRES ña ngay xeexoo ci seen biir, te yenn façon gu virement bi moo ko waral. Dëgg-dëgg ña cay loru moo di retraité yi nga xam ne war nañ jot seeni pension daar daar. Lu ci mënti am, mbokk yi, nan yendoog jàmm.